Ci misaal, pour wax la rek di la ngir wartoon taxaw, Yàlla wax na ni ñu war a jàppee ci alxuraan, te Yàlla ni waxee ne war nañ ko jàppee ci alxuraan, ñeenti ngir yëpp d'accorduñ ci, te loolu ko doxal te ñu ne la jàppoo.
Asalaamaaleykum. Gis ngeen vidéo boobu. Lu taxoon ñu dugal ko mooy fan yi am na benn vidéo bu ñu def boo xam ne ñu ngi ciy wax ne ni ngeen di jàppoo baaxul, mooy bi ñuy wax ci li nga xam ne moom ngeen di tuddee yéen sangu farata. Te li taxoon ñu leen ni ngeen di jàppoo baaxul mooy li nga xam ne moom la kooku wax, nga xam ne Yàlla dafa am lu mu jàngale ci njàpp, mu nekk lu leer, nekk lu simple. Ay nit ñëw wax ñu leneen, ñu wan ginnaaw li Yàlla wax, topp li nit ñooñu wax. Loolu nag ngeen jàppee ko diine, ndax loolu mu wax loo xam ne li mu wax ne ñeenti ngir yi d'accord ñu ci. Faaw ngeen xam ne ñeenti ngir yooyu muy wax ci biir ahlu sunna wal jamaa ci la ñu nekk. Te Yàlla moom diineem islaam la tudd, ab téereem moo koy jàngale. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla te muy dëgg ca yow, la war ca yow mooy la mu jàngaleel boppam, yow nga topp loola. Lépp loo xam ne ay nit indi nañ ko te mu wuuteeg li Yàlla jàngale, képp ku topp loolu ku ne yow nit ñooñu danga leen ni bokkaale ak Yàlla ci loolu nga xam ne yaa ngi koy topp te nekkul lu Yàlla jàngale, waaye ñoom ñooñu ñoo ko jàngale. Kem li nga xam ne moom la Yàlla di jàngale, li muy wax ne am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Wala boog da ngeen am ñu ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Yàlla li mu joxe ndigal mooy li nga xam ne moom la digle. Képp koo xamee nag maanaam bëggoo say jëf yàqu, képp koo xam ne bëggoo bokk ca ñay perte ëllëg, li nga xam ne moom nga war a def mooy fexe ba dëppoog li Yàlla jàngaleel boppam. Ndax Yàlla waxoon na yonent bi ne ko wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yàlla wax na yonent bi ne maa ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiitu ne soo ma bokkaalee yow say jëf danañu màbb te da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Kon li nga xam ne ay nit ñoo ko jël dugal ko ci diine, ngeen jàpp ne ci la bokk, te su ngeen delloo ci téere bi Yàlla du ngeen ko fekk. Xam leen ne loolu su ngeen koy jëfee ak lu mu mën a doon, maanaam su ngeen koy jëfee nit ña tëral loolu, yéen a ngi leen di bokkaale ak Yàlla seen borom. Moo xam ab àtte la, moo xam ab jëf la, wala moo xam xew-xew la, lu mu mën a doon, lu ngeen dem ci téere bi Yàlla fekku leen Yàlla jàngale ko, su ngeen ko toppee que tëral njàngale moomu, moom ngeen di bokkaale ak Yàlla seen borom. Te loolu képp ku koy def ku ne say jëf day màbb te ëllëg da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañoo yàqule. Lii nag mu nekk loo xam ne ñun lii moo ñu tax di wax jamono bu ne, ngir nit ñi bañ a sànq seeni jëf. Ndax dañuy wax naan kii ku ko topp réer, ku ko topp nàngam. Li may wax rek lu yomb la. Yàlla ak gindeem mooy ak njàngaleem. Képp koo xam ne jàngal na la lu wuuteeg li Yàlla jàngale, dëgg-dëgg kooku mooy ki lay réeral, dëgg-dëgg kooku mooy ki lay sànq. Te kum ci mën a doon ku ne nag, la ñuy wax ñun àdduna du yàgg ba mu indi benn aaya bu ciy weddi virgule, mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Xam ngeen li ñuy wax njàpp, li ci Yàlla jàngale mu ngi nekk ci surat 5 aaya 6. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni. Yàlla dafa wax ne ay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su ngeen jugee jëm ci julli, su ngeen jugee jëm ci julli, mu ne na ngeen raxas seen xar kanam, raxas seeni loxo ba ci seeni concu, masaa ci seen bopp. Waxul sax nga masaa bopp ba yépp de, déedéet, masaa ci seen bopp, maanaam loo ca masaa ci bopp ba rek moom tàbbi na. Masaa ci seeni tànk ba ci doojoor yi, mooy ba ci cheville yi. Lii rek la Yàlla jàngale. Te masaa mooy lan? Mooy sa loxo mu mel ni da nga koo tooyal, diw ko, comme li tubaab di wax oindre, comme li ñuy wax almasih bi nga xam ne moom la ñuy wax Isa almasih ibnu Maryam, loin léegi dañuy wax oindre, nga xam ne maanaam masaa mooy diw, diw ci seen bopp, bi ruusikum wa arjulikum. Waxul sax nga diw bopp ba yëpp, dana nga diw ca bopp ba ak ci tànk yi ba ci seeni doojoor. Lii la Yàlla jàngale, mu nekk lu simple.
Li jiitu gaa yi ñëw na leen, maanaam indil leen ay complication, ndox ma xaaju ndox, yooyu dañu koy jàngal ci wàllu fiqh. Te ñi ngeen di tuddee ay boromi xam-xam wala ay imaam, ay boromi ngir nàngam, te dameen wax ne ñooñu su ngeen demee ci alxuraan, taxawaay bu ñaaw lañu fa am. Mooy ñi nga xam ne ginnaaw bi diina ji matey, ñoom ñoo ñëw di jël ay mbir di ko dugal ci biir, mu nekk loo xam ne kenn du ko fekk fenn fu ko Yàlla jàngale. Ndax gis ngeen lii ñu leen di wax nii ci jàpp, mu ñëw ci alxuraan leer naññ ci surat 5 verset 6. Te su ngeen demee ba ca suuf, Yàlla di wax ne maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xarajin walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma nicmatahu alaykum wa laallakum tashkurun. Yàlla mu ne moom nammu leen a defal lenn lu aay, li mu namm rek mooy laabal leen ak mottali ay xéewalam ci yéen. Mu ne kon mën na am di ngeen delloo njukkal. Yàlla nammu leen a sonal de, ñoom ñoo leen di sonal. Ndax fi mu toll nii dañ leen indil beneen xeetu njàpp, njàpp loo xam ne su ngeen delloo ci téereb Yàlla da ngeen di fekk mu wuuteeg li Yàlla jàngale. Ñiy jàngale lu mel nii, maanaam nit ki njàpp dafa am lu koy toj, ça veut dire que yow soo jàppoo njàpp loolu su tojul mën nga cee julliwaat beneen waxtu. Te Yàlla bàyyi leen xel li mu wax: yaa ayuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Nga xam ne benn jàpp bu mu mën a doon bu ne jàpp sax dëgg-dëgg, ku dem ci alxuraan ba mu mat, Yàlla julli képp la ko lënkaleen. Li ñuy wax naan ni dangaa war a takkook njàpp, loolu gàllaaj la, nangam nangam, du njàngaleem Yàlla de. Jàpp ci boppam, Yàlla dane waxtu woo leen jugee jëm ci julli na ngeen ko defi. Jàpp julli képp lay àndal, amul leneen ci alxuraan. Kuy wax leneen ne indi preuve bi rek, loolu moom lu yomb la. Te waxtu julli wu ne danga koy jàppul, su fekkee Yàlla dogal na nga am ndox. Loolu ku jàng aaya boobu di nga ko mën a gisal sa bopp. Benn jàpp nga julli ca ñaari waxtu, loolu du njàngaleem Yàlla, wérul. Lii mooy toj njàpp, du njàngaleem Yàlla. Njàpp waajal la loo xam ne préparation la ci julli gi nga jëm. Soo jugee jëm ci julli rek da ngay dem jàpp ji, dem julli ji, soo paree dellu ci sa yitte. Wuuteeg la ñeen daan jàngal njàpp lu toj. Nga gis ñoo xam ne dañuy war a jàpp, maanaam saa yu njàppoo ba pare njàpp la toj, ñii nga xam ne dañuy najoo ko def yu kenn xamul yu métti yoo xam ne su ngeen demee ci alxuraan Yàlla tegu leen ci loolu dara. Te li Yàlla jàngale nii ci njàpp, su ngeen demee ci waa ahlu sunna ñoom seen bopp dañ leen koy faral di wax ne leen li Yàlla jàngale ci njàpp mu ngi ci seen téere yi exactement, ngeen wan ko ginnaaw ndax beneen texte boo xam ne ñëw na moom di wax leneen lu wuuteeg li Yàlla jàngale. May leen même su fekkoon da ngeen a dellu woon ci seeni texte rek, li ñuy wax naan lii mooy farata ji, lii mooy sunna si, dama leen wax ne njàpp yonent bi suñ maanaam su dellu si waatoon njàppook leneen lu mu mën a doon, benn jëf ñu naan lii mooy farata, lii mooy sunna, yonent bi su ñëwoon loolu yéen a ko koy jàngal, bàyyiwu ko fi, xamu ko. Moom li mu xamoon lan la? Lii la Yàlla jàngale, mu def loola. Te su ngeen demee ci seeni propre téere, su ngeen demee ba ci téere Buxaari yi, mooy yéen waa ahlu sunna yi, su ngeen demee ba ci téere Buxaari yi xadis 5616, ni Yàlla jàngalee njàpp noonu la ko indee. Waaye ñu ne xadis boobu Ali dañoo wax ne moo ko defee woon noonu ba noppi ne yonent bi nii la ko daan defee. Ñu wan ko ginnaaw ndax dañoo indi beneen boo xam ne dañuy wax ne Ousmane moo ko defee woon noonu, di wane na xëy na yonent bi moo ko defee woon noonu, mel ne yonent bi da daan def ñaari xeet yu wuute. Bii nag dëppoog li Yàlla wax, ñu wan ko ginnaaw, topp boo xam ne dëppoowut ak li Yàlla wax. Ngeen demaat sax ci li gën a garaaw ba ci téeréeb Ibnu Maaja. Ibnu Maaja moom ca boppam moom it mu indi ab nettali, ab ne loolu ay nettali seen waxu bopp la. Ñu ne yonent bi moo waxoon ne kenn ci yéen julleem du mat lu dul ne dafa jàppoo kem ni ko Yàlla diglee. Seeni téere la de, du samay wax. Kenn ci yéen julleem du mat lu dul ne dafa jàppoo kem ni ko borom bi diglee. Ba pare mu commencé di lim naka la ko borom bi diglee. Mu ne raxas say xar kanam, raxas seeni xar kanam, raxas say loxo ba ci say concu, masaa ci sa bopp ak masaa say tànk ba ci say doojoor. Te lii ci seeni propre téere la nekk. Te lii la Yàlla jàngale ci njàpp, jàngalewul leneen. Leneen lu mu mën a doon lu ne ay nit ñoo ko jël jàngale ko, yéen ngeen topp loolu nit ñi wax, wan ginnaaw li Yàlla wax. Kon dëgg-dëgg macha allah mbir mi nii la demee. Képp ku am loo ciy wax rek, wax dëgg Yàlla indil sa preuve, loolu lu yomb la macha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.